Comme Rufisque Est moo ci. Waaw, jërëjëf madame la maire, liggéey bi am na solo. Ay ca ñu yegg ci kaw tribune bi moom du Fofana. Waxtaane tolluwaay réew mi. Fa ñu jëm moo di ci weeru juillet bii la ñu publier, ñu am kuréelu mbootaay xeet yi ci wàllum commerce, wàllum koom. Ñu gis ne Sénégal dafa nërmeelu ci wàllum koom, ndax nguuru Macky Sall dañu xayma ñu nekk ci ñaareelu réew bu nga xam ne ni wàllum investissement direct étranger, daanaka ñu ñoo nekkoon deuxième réew bi nga xam ne fii lañ ci gënoon taamu. 2700 milliards ci atum 2023. Waaye bii Diomaye dikkee ak Sonko, dañoo nërmeelu. Les IDE ont observé une chute radicale de 2 milliards, 2000 milliards en 2024, 21 milliards 2025. Waaye lii moom chute libre bii. Jékki-jékki rek ne bip.
Xaaweeku la kay.
Waaw, xaaweeku la.
Ca kaw.
Bip.
Waaw.
Bi ñaan wàcc daanoo si gën a gaaw. Mu ne doon daal.
Rek mooy jógee ci avion daanu ci saret.
Ndetteelu. Ne mbëpp ci suuf te wa jóg nag fi mu nekk.
Nekk inspecteur des domaines taxul am économie de.
Dana waa jamono joojee surtout si mbir bi mu Ndiaye Cissé nee na encadrement des fonds de la présidence naam.
Waaw.
Yéen député Pastef, li ngeen bëgg def sax lu am solo la, waaye nag Bale bi sa biir kër ngay tàmbalee mu génn ci biti.
Ngeen tàmbali ko ci yéen.
Nee na publier rapport primature ba nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite woon.
1 milliard 770 millions.
Assemblée nationale ba nga xam ne El Malick Ndiaye moo ko jiite woon.
50 millions par mois.
Waa léegi du ñu publier lii ba wax ñu xool ñoom nu ñu ko gérer ba pare.
Mais loolu, Mame Mbaye, obligation la. Dañu war a génne loolu.
Waa léegi député yi
Non, Mame Mbaye, xool, bu ñu nelawal xaalis bi ni ñu koy jëfandikoo, ñun leer ñu te daf ñu war a leer. Xaalis bi ni ñu ko génne, wax ñu ni ñu koy utiliser, assemblée ak palais ba ci palais tam ak Diomaye Faye, xaalisu caisse noire yëpp, lépp la ñu war a leeral fii.
Waa léegi du ñu ba pare.
Amul lu ñu nëbb ah.
Non, sa assemblée, bul fàtte ne ñoom, ils sont entre 21 22 milliards nañuy jot.
Way, si mooy seen Transfert courant.
transfert courant. Nu leen neex, Nu leen neex.
Nga koy def.
Mais am na am na ci fonds yoo xam ne kenn mënu ko contrôler faf te duñ ko wax mukk.
Moo taxoon ñu jël
Baatu transfert courant mooy courant bi ñuy maasee askan bi. Moom laa boobu ba tey maa ngi koy répété. Palais. Li ñu tuddee fonds politique, transfert courant lañ koy def.
Waaw.
Primature yooyu yëpp noonu, transfert courant la ñoom Cheikh Diba war a ñëw tekkil ko nit ñi mooy lan, parce que mi ngi ñuy maas courant, suñu xaalis yëpp foofu lañ koy
C'est problème bi mooy ñun ñoom mënuñ ñëw ne Sénégal dafa nekk lan quatrième sous-sol. Gaal gi bënnee na fu ne. Daanaka matt bu tooy la. Jamono ji nga xam ne sénégalais yi même boo envoyé sax si xale yu ndaw yi ñu dagg la. Parce que nee nañ ne ñëpp jàppal jàppal ma jàpp.
Boobu Boobu Ousmane Sonko mi ngi am bés bu nekk 5 million moom.
Mu am ñoo xam ne.
Jamono yi ngeen di fay 1 %. Ak di lekk xeer ak suuf. Moom mi ngi am juróomi tey laaj dolli nag.
Jamono yi sànce yi di arrêté.
Oui, mais loolu mu wax noonu lu grave la, Abdourahmane.
Dafa doy war.
Parce que l'administration est écrite, boo dafa bëggoon relance sax, est-ce que du dafa bind?
Waaw, loolu xam naa looloo tax mu wax loolu.
Te loolu grave.
Am na fu mu ko Firnde gu teg fu mu ko teg.
Oui.
Mballo Dia Thiam nee na joyeux anniversaire.
Ah, merci beaucoup sama
Vers l'intensification de la dépastification de l'exécutif. Ay ministre, ay DG, ay PCA yu nga xam ne ni wax fa dëgg nee nañ leen ngarale nag amatu fi.
Waaw, dem cëng wala ngaay.
Ndax ku nekk wane boppam.
Waaw, dem cëng wala ngaay rek.
Soit da ngay bokk ci kiiraay des ci nguur gi, wala rek nga xam ne yow mii wax fa dëgg neex Yàlla.
Ñu ànd ak sa waay dem.
Nga ànd ak Ousmane Sonko, tekki sa ndombal tànk te muñ dem ci opposition bi. Ndax opposition dafa metti.
Mais loolu nag, Pape kii mii nan la tuddati?
Senghor.
Senghor mii, Pa Ibrahima Senghor.
Pape Ibrahima Senghor.
Jomaay dafa am ñoo xam ne ba wax naqari woon.
Ñoo doon wax.
Ñoo doon wax ba xeex nda méttee. ñoom Ñoo doon xeex.
Ñoo doon xeex. Ba kenn waxul ñoo wax.
Mais bu ndiiraan gi topp ci rek daw maa nga ca kiiraay kiiraay nga jël leen di leen teg ci kaw nit ñi.
Mi ngi nii moom Pape Ibrahima Senghor contribution bu am solo la def. Kiiraay, l'heure de la vérité politique. Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla nag. Tey la neex rek ku si nekk bëgg a bokk.
Waaw.
Waaye moom ba muy metti dëgg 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 Ba kenn jëlul position.
Senghor moom teel na ci nekk, waaw. Waaw.
Moom mii Senghor mii Senghor seng sa kaw.
Waaw, si.
Moo ne woon seng sa kaw di jël position.
Waaw, si yàgg.
Kon nag mi ngi nii Papa Ibrahima Senghor nee na l'heure de vérité politique ànd ak kiiraay nëbbatuwul. Loolu moom ku ragal du ko wax.
Waaw.
Badiane Sembène ci biir Tribune yéen kaay, moom mi ngi nekk ci ministère des transports, moom dafa wane boppam ne maa ngi bokk kiiraay, ñu sanctionné ko. Fi mu nekk nii ne démb maa ngi gis affaire yaa ngi wër, mi ngi ci biir Tribune yéen kaay. Ndax dem na gis nañ ko mu dem ca lancement ba te kiiraay ba.
Kon ñu dàq directeur ba ko
Mu ñëw ñu jox ko nag xamal ke ne nag wax fa dëgg am na sanction bu daal sa kaw.
Waa directeur Non, directeur ba nañuy dàq ci boppam.
léegi yow amoo droit wane sa bopp.
Waaw.
Abdoulakhane Ndiaye moom mooy dàq directeur ba fa nekk mu jeex.
Waxante dëgg nag Badiane Sembène. Tribune yéen kaay nee na ngarale jeex na, na ku nekk wax fa nga féete nag, nañ waxante dëgg. Jamono joojee ñi ay ñetti militant lañu ñu jàppale. Diomaye lance les travaux de l'hôpital international de Touba Ngabou pour 32 milliards de francs CFA.
Yow réew jëluñ tudd sax ci.
Ah, gisoo ni ma ko def.
Xamadi ba bëgg.
Gis nga ni ma ko def.
Laas yéene kaay, le pari risqué de la neutralité. Dafa am shahadatu daare, fitnatu daare, am neutratu
Neutre
Daare.
Waa neutratul daare yi ngi nii, kenn xamul fu ñu féete.
Mais est-ce que ñoom ils sont pas devenus des technocrates?
Waaw, xam naa Waaw, gérer seen bopp.
Dañoo gérer seen i activité politique pour nekk ay technocrates.
Bien sûr, bien sûr.
Parce que Déthié nag wax fa dëgg, mi ngi mi la fi Macky bàyyi nag, mu ngi koy wane, mu ngi koy liggéey. Chantier yi taxawul. 6 heures du matin la yee gars yi, gis nañu résultat yi. Nekk chantier yaa ngi génne au moins.
Waaw.
Déthié kon de 6 heures du matin. Gis nañ Guirassy mi si wàllum jàng bi nag, mi ngi def ay résultats. Waaw, kii nag wàllum mbënd man xam gisaguma.
Deful dara.
Non, Cheikh Tidiane Dièye moom
Wax fa dëgg neex Yàlla. Ñi des ñii nag moom, wax fa dëgg neex Yàlla.
Boubacar Camara démb moo kii Déthié Fall ñoo réceptionné kii heureusement.
Déthié Fall,
Fatick.
Mais Cheikh Tidiane kii mi kii parce que kii Diomaye la. Kii.
Bamba Dièye.
Bamba Dièye mi.
Daa wax.
Bamba Dièye bu AIBD.
Bamba Dièye.
Ah, dañ ko gëj a dégg.
Am na fu ma gis muy défendre Diomaye.
Ah waaw, kon ma nga ca. En tout cas waa neutre da neutre daara léegi nii.
Kii rek.
Mais Mambay dafa am tam benn pièce, foog ñu éviter ko. La politisation tey administration.
Waaw, wax nga dëgg. Loolu moom wax
Parce que am na ñoo xam ne dañoo incompétent, dañu leen war a
dañ ko
Il faut l'éviter.
Dañu leen war a dàq. Et puis ba pare bracelet yi, Mambay, ma def ci kii yi ñuy takk. Loolu il faut l'interdire.
Surtout di ko indi ci biir
Léegi ñii ñi ngi takk bracelet Pastef, ñi di takk kiiraay.
Ah, kiiraay tamit dafa may ba.
Loolu administration kenn waru fa wane say mandarga ci politique.
Non, non, non.
Muy privé ak public yëpp. Loolu il faut gars yi wax ci tamit. Yoon.
Déthié Fall rend opérationnel donc et fonctionnel l'université du Sine Saloum. Direct News yi foofu la génne, chantier bi daal dinay noppi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Point Actu nee na les fruits de la visite de Diomaye en Allemagne tombent. Mu mel ni comme nag la ca ruusandee moo di Jean Michel Sène ma nga xam ne décroché na benn enveloppe bu 78 milliards. Ñoo ngi lijjante 37 milliards yi pareegul. En tout cas 78 milliards dikk na ngir ñu taal ay lampe ci dëkki kaw gi.
Non, Jean Michel Sène décroché wul, président moo décroché loolu.
Waaye moom mooy liggéey.
Moo Jean Michel.
L'axe Dakar Berlin consolidé. Jean-Michel Sène va sortir des ténèbres 753 villages et procéder donc à l'installation de 183 mini centrales de solaire. Kon nag mi ngi nii, lu toll ci 753 ci ay villages daan taal lamp ya. Ñu ne déetoit ñu installé ay mini centrales solaires yu toll ci 183, 4 milliards. Maanaam
Dans un pays sérieux, kii Jean Michel Sène war na diriger ASER aussi.
Moo jaaxal fii la réew mi toll.
Waa joo xam te ni xamul fu muy tàmbalee, fu muy jeexalee. Ah, dugal ñu ci guute goo xam ne tey jii nii mbirum électrification dafa am problème, dossier ASER.
Oui.
Tey mu wax la lii, suba mu wax la lële, gannaaw suba mu wax la lële.
On est passé de l'électrification rurale au lëndëm rural. Au lëndëm rural.
Moundiaye Cissé def na taxaw seetlu nag sama mbokkum Tëngéej bi, nee na une loi ne doit jamais donner l'impression d'être conçue contre un adversaire politique. Bëgg loi boo xam ne ku ko dégg xam ne yow diw moo tax nga bëgg koo def. Wax fa dëgg neex Yàlla, loolu dañu koy bañ nag. Te nag pour mu am crédibilité, yéen wane leen exemple bi. Primature, dem leen seet kees gi nañu ko jëfandikoo woon ba pare. Assemblée nationale, kees a nga fa woon, dem leen lijjanti loolu ba pare. Yéen kaay bi daal na si dikk gestion du pétrole et du gaz, Les Échos fa la dikk li te ébranle, donc ébranle Petrosen et traque les hommes de l'ombre. Absence totale de traçabilité la ñu wax. Jëm ci commercialisation exacte des parts revenant à l'État. Lii la waa Gëm Sa Bopp doon jàmbat.
Oui, bien sûr, plainte.
Traçabilité.
Waroon am plainte sax, je crois.
Waaw, Gëm Sa Bopp lay jàmbat, dafa dugaloon nañu plainte.
Oui, c'est une violation apparemment de la loi de 2022 apparemment.
Diomaye nee nañu élèves yi ak étudiants yu du centre am nañu nag seen université, lépp daal dina taxaw. Déthié Fall démb, le président de la République avait donné des instructions fermes. Nee na comme président de la République moo joxoon instructions yi, ndigal jëfe moo tax jëfe nañu ko. Je vous promets très bientôt la réception des bâtiments du campus social. Yéen kaay bi dikk na fa, dikk na également Les Échos ci Abdoulaye Seydou Sow ma nga xam ne fu mu nekk nii moom ak waa APR daal. En tout cas nee nañ il s'affranchit totalement de l'APR. Lancé na benn structure nationale, la ko fës ne lancé la ñu wax le 29 août à Dakar. Plus de 20 000 personnes attendues à ce lancement. Gaa ñi ku si nekkaa ngi def say mouvement. Gaa ñaa ngi ku si nekk moo ngi taxaw di xool ni mu koy gérer.
Golo ci taatu garab, yëg ba pare wala waaj a yëg.
Tambouille judiciaire en perspective, crise au sommet de l'État. Abdourahmane Diouf As ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, seen i ñaari photo la ñu boole ñu jàkkaarloo. Ki yëkkati na ay kàddu teg ko ci kaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yëkkati woon na ay kàddu daal di junj ki nga xam ne moom mooy As.
Non, mais li As wax moo gën a garaaw. Dane Ousmane Sonko la mu wax ci mbirum pétrole bi du dëgg. Ci mbirum nan Sangomar.
Waaw.
Nee na lim ci wax lépp dara du ci dëgg.
Renégociation amul. Contrat bu jeex la.
Nee na programme bu doon jeex la te sax dañ ko anticiper.
Mais loolu, est-ce que ñu après duñ ci perte?
Ah kay, day am ay pénalité, loolu la ministre bi wax.
Est-ce que duñ ci perte?
Il ne nous apprend rien, loolu wax nañ ko fi.
Non, wax nañ ko, xamoon nañ ne bañ doon wax loolu.
L'Observateur nee na kiiraay contre Pastef dana tar lool. Qui menace donc le pouvoir, l'inévitable mortal combat entre frères patriotes. L'APR se cherche. En tout cas jamono ji gis nañ ñu si bëri ña ngay daw di làqatu sa kiiraay jamono ji nga xam ne Macky Sall nekk fi. Le temps du culte de la personnalité est terminé. Cri donc de cœur de El Hadji Cheikh Kane. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. La révélation Abdourahmane Diouf sur Sonko et ses fonds politiques, compte non tenu des rallongements sollicités, 1,70 milliards, 77 milliards par trimestre. Abdourahmane Diouf nee na loolu la Ousmane Sonko doon laaj 3 weer yu ne. Ba noppi doon laaj pour ñu dollil ko.
Cey Yàlla.
Waa léegi lii quotidien.
Da nga naan ci jamono ji ngeen doon lekk suuf ak di fay 1%. Da nga ciy dolli loolu.
Lii quotidien nee na lan moo perturbé, lan moo war a mën a perturber Ousmane Sonko? Affaire des 37 milliards de l'ASER, coowal ASER gi, lan moo ci war a mën a perturber Ousmane Sonko bu fekkee lépp leer na? Abdourahmane Maïga moo laaj loolu, moom mooy directeur des structures de la République des valeurs.
Ah Ah kay, ah kay, war na ko perturber parce que bu justice dogalee moom la nga xam ne moom wax wu amul.
nee na lan moo war a mën a
Ak la mu wax fële ca arrêt Dakar Arena, yëkkati loxo xale ba. Mais loolu su boobaa dañ ko ciy topp.
Mais tey mooy président assemblée nationale, coowal ASER war naa mën a jeex.
Waaw, mais gis
ba ci lan?
Sall nga sa assemblée, moom mooy président assemblée.
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Waxuñu ci, duñ ci
wax dëgg Yàlla, commission la ñu war a teg rek mu leer. Voilà.
Bu mës a
bu jeex tàkk.
Ancien maire bu Gueule Tapée Adama Ba nee na joyeux anniversaire.
Merci beaucoup.
Maa ngi ci anniversaire yi ba léegi.
Mais Mame Mbaye, si vous permettez, on rectifie, ñu jaalee Fadel Gaye, ancien maire de Dakar Plateau ah.
Oui.
Waaw, dafa génn àdduna.
Ñu koy jaale, waaw.
Ñu koy jaalee tout le Parti démocratique sénégalais, la classe politique, Fadel Gaye ah.
Fadel Gaye.
Waaw, démb démb.
C'est vrai.
Na ko Yàlla yërëm.
C'est vrai. Démb.
Waaw, Fadel Gaye, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Kon mu ngoog. Doxalal la moo gën a fës ci xibaar yi.
Li gën a fës ci xibaar yi mooy doomu.